Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay simbuleex ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne lépp lu Ousmane Sonko digge woon ak réew mi, Diomaye taxaw na ngir def ko. Yëgle kaay gi naan maan digge bor la, moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam moo ko digge woon ci atum 2020. Yëgle kaay gi naan maan Diomaye def ko ci atum 2024 ni kenn dootul tabaxat ci littoral yi, corniche yi. Maa la ko wax. Yëgle kaay gi naan maan ne kenn dootu fa tabax de. Ubbil yéene kaay bi. Yëgle kaay gi naan maan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitum réew mu yeesu askan sunu gaal gi le, dakkal na lépp lu jëm ci wàllum lëggéey bu amoon ci corniche yi. Ubbil yéene kaay immeuble. Tribune yëgle kaay naan maan Diomaye yemul foofu, moo xam hôtel, villa de luxe ak lu mën a doon bu amoon ci li nga xamante ni moo di littoral yi, corniche yi la laa wax lépp. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee nanu dakkal liggéey ba, nanu ko arrêté. Ma ne nanu ko téye, taxaw leen ak lu waay di man di def ci aw sànce gu nekk ci corniche gi le ak xaalis ba nu mën a toll, boo wattuwul di nga ko ñàkk, ndax kat dakkal nanu liggéey ba. Les Échos yëgle kaay naan man ci jooju la jamono Barthélémy Dias ci jëmi boppam yitteem jépp mooy dajeek Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma ngay laaj audience comme na mu ko laaje woon Macky Sall. Meerum Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi la yitteem jépp fi mu ne nii mooy toog ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi askanu sunu gaal, ngir rek mën a àddu waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàlluy projet yi nga xamante ni moo ne ci wiilub Ndakaaru Ndiaye Jal Diop bi la. Yëgle kaay gi naan man Barthélémy jaral na ko lu ne ngir mu toog ak Diomaye. Ci jooju la jamono enquête yëgle kaay naan man Diomaye talul gaañi de fi toll ni tembe de. Xam nga lan moo nekk ci am xelam ak ndoddam fi ne nii? Waaw, dundu gu seer gi ci réew askanu sunu gaal ak wàññi li nga xamante ni moo jëm ci wàllum loyer yi, luyaas gi ci réew askanu sunu gaal moo ëlëm yéem jaaxal ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yitteem jépp di taxaw temm ci mbir mu ni mel. Enquête yëgle kaay naan man yombul de. Xoolal ma gouvernement ngi fi jaar yépp laa wax, ku ci nekk ci ñoom daj nga jéem nga jéem jéemaat jéemati ci dundu gu seer gi te mënoo ci lenn. Subvention yi nag àll jee naan mënu ci dara. Lu ci am ba des daal, président Faye Biram Penda Waagaan moom Diomaye li mu yittewoo yépp mooy dund gi wàññeeku ci réew askanu sunu gaal gi. Plan d'urgence dëgg la ci woote. Ma romb si di quotidien yëgle kaay mu naan ma réew mi nag daa wóoratul. Xoolal ma wàllum drogue ak faux billets ni mu fi bare te jàllaa ñoo fi moo yéem jaaxal askanu sunu gaal. Sëtëtëtët, le Sénégal un pays à haut risque. Maa la wax lii, lu waay gàtt dégg-dégg xam ne li nga xamante ni moo di accident yi xew ci réew askanu sunu gaal bari na lool ba àgg ci lool. Libération yëgle kaay di xaatim ci lu yaatoo yaatu ci aw xëtam mu njëkk. Ubbil yéene kaay, da nga may déglu te seet lii rek nga xamante ni moo xew ci diggante 2017 ba 2020. Man tudduma 2023, tudduma 2024, 2017 ba 2020 laa la wax. Seet, da ngay seet lii, lu jigéen 3000 doomi aadama laa wax daanaka faatu nañ ci li nga xamante ni moo jëm ci wàll accident yi am ci tali bi. Seetal ma lii, diggante 2021 ba 2022 laa lay wax de, 39 381 accident la ñu nemmee. Xam nga ñaata nit ñoo faatu diggante 2021 ba 2022? Yëgle kaay gi naan man 1200 doomu aadama ci digg ci ay oto mbaa ay moto mbaa leneen ak leneen mu ni gësëng ci suuf ñu nekk ay victime. Yëgle kaay gi naan man toll nañ 27 000 te 11 000 yëpp ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob la ñu fekk baax. Wax ji mooy waaw, ana ñan la, fan la, kan la, ndax sëfoor si la, ndax tali yi la, ndax woto yi la, lu mën a doon doy na waar, yéeme na. Informateur yëgle kaay naan man dikkaat ak ñun ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum dundu gu seer gi ci réewum askanu sunu gaal. Xiif gee ko ëpp laa wax. Am na ñoo xamante ni ci réewum askanu sunu gaal gi bu nu xëyee laa wax, fu nu jëlee lu nu kostal ci aw ci ndey jafe. Yëgle kaay gi naan man bu mu neex ci yow rek nga foog ni deeni réew mi moom lépp jàmm. Am na ñoo xamante ni bu nu xëyee ci bala ñoo am lu ñu def seen biir dinañ daj lu ne laa wax, daw Safa ak Marwa soog ko am. L'informateur quotidien yëgle kaay naan man 518 509 personnes yoo xamante ni laax fi ñu toll ni tembe métti la def tar ci ñoom. 278 807 yoo xamante ni fi ñu toll ni tembe li ñu soxla nag daar daar mooy ñu dimbali leen ci ak dund. Xam nga ñan ñoo ko gën a soxla ci réew askanu sunu gaal? Ñu bëgg dund gu nu dundee mu jafe lool te métti ci ñoom mooy ña nekk ca Pikine, Ndakaaru Njaay Jël Jóob, Mbàkke, du xam nga geng neew, Kédougou ak Linguère ba Goudiry. Fi ñu toll ni tembe xiif la nu def. Maa la ko wax, dëkk yi ma la li ma laa la wax, lekk ak naan doom ju góor la fa ñoom. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man bu waxtaan wu neex ba nga fàtte ni de tabax yeeg sànce yeeg yépp yi nekkoon ci corniche bi laa la wax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye arrêté na ko. Moo ndax lii des na mën a am ci réew askanu sunu gaal? Ñu toppe ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi fi woon, njiitum réew ma président Macky Sall lay wuyoo, haute trahison, ñu toppe ko ci réew askanu sunu gaal mooy tee ndax loolu dina mën a am. Maître Ciré Clédor Ly yëkkati ay kàddoom, ma nga naan plusieurs actes de dernière minute révélé na li nga xamante ni moo di haute trahison boo xamante ni moom mérité na ko. Ndiack Fall naan mbir mu ni mel de dina doy waar, dina compliqué itam. Coow li nga xamante ni moom la ñuy dégg Mansour Faye am gauche droite, Mansour Faye gauche yóbbul droite. Yëgle kaay gi naan man li ci gën a yéeme te doy waar, point acte yi wax de, maanaam coowul OFNAC lii ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne Mansour Faye ci jëmi boppam convoqué wuñ ko, cité wuñ ko ci, amul benn rapport OFNAC boo xamante ni visé na ko moom Mansour Faye. Xoolal Aliou Sow cité nañ ko ci, Diop si tem cité nañ ko ci, waaye Mansour Faye mii kenn déggagu ci aw turam. Yëgle kaay gi naan man mbir mi yéeme na te doy waar. Bés bi la jour yëgle kaay naan man leneen li doy waar ci réewum askanu sunu gaal gi di doon noonu dañuy tere lépp lu jëm ci wàllum cumul de poste laa wax, moo xam ngay ministre rek loo mën a doon, ñaari poste moom dee su ko nangu ci réewum askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man ba jamono ji may wax ak yow, ministre des collectivités territoriales ci jëmi boppam jotagul benn lettre de démission. Lu ci am.
Ba des daal mooy doon ministre, doon maire, doon ministre, doon leneen, moom des koy tere ci réew mi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bés bi la jour yëgle kaay naan man méthode bi nga xamante ni moom lay liggéey sax, ku ko xool xam ni bokkut ak gouvernement yi fi jógee. Ñi nga xamante ni nag ñoom dañoo ñàkkan seeni bakkan, ñi ci des loru. Yëgle kaay gi naan man ñi ñàkk seeni place ci xeex yi nga xamante ni moo amoon ci réew mi askanu sunu gaal diggante 2021 ba 2024 indemnisé. Yëgle kaay gi naan ma baax na de, waaye justice da koo gën a Kaolack ndangaan ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man cancer du foie bu metti la xale yi di dund. Ubbil yéene kaay bi, nee ñu lu ëpp ci ñoom li leen ko teg du leen lu dul gerte gile. Waaye yéen Alioune Seye 2 mi, xam ngeen ni ndax mooy le nouveau kaw man ci arène gile. Ni mu def waa ji moo yéeme te doy waar. Bipp la ko def mu ni jànjang ba sànni tànk ca kaw. Bëre dóor, bëre doole ci Alioune Seye 2 Sey Latir. Bu baaxee rek ma sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yee, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen tamit itam di kontaane bu baax a baax ci teewlu gi ak topp gi nga xamante ni moom ngeen am rek saa su nekk di ñu bàyyi xel. Mbokk yi, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak biti réew rek, dañ leen fay fekk ni leen jàpp loxo, nuyu leen, siyaar leen, jox leen seen wàccuwaay. Kafe gi des koy naan, simbuleexo ko bu baax a baax a baax a baax ak yéen ñuy teewlu. Ah waaw, Jomaay, dégg ngeen de, dégg ngeen de, corniche bi kay moom tabax bu fa nekk nag, meuble ak hôtel ak lu ne nag leneen la ci yem. Waaye dundu gi cher gi ci réew mi tamit taxaw na wax na ci de. Waaye corniche bi moom lépp lu fa nekkoon moom nee dafay jóg. Waaw, loolu moom leer na. Waaye dund gi ndekete yow dëkk yi ma lay limal ñoo gën a soxla lu ni mel. En Pikine, Dakar, Mbacké, Guinguinéo ak Kédougou, Linguère ak Goudiry soxla nañu dund de. Waaw waaw, maa la wax lii. Ah waaye yemul foofu, yemunu foofu. Nanu wax ci accident yi, xam nga ni lii ñaaw na, métti na. Ah ni mu baree ci réew mi askanu sunu gaal gii, sufoor si la wala tali yi la, pneu yi la, lu mu doon. Ah lii wala wata yi la boog. Ah man de wata yi laa ko teg, ndax wata bu baax moom du jekki-jekki daw ba ci yàgg pneu ba ni mbél. Ah boobu pneu na war nañ koo seetaat, pneu bu baax nekk ci état. Ah wata bu baax jekki-jekki daw ba yàgg fere na boppam. Waaye chauffeur bu baax it nag, wax dëgg nag, du daw di daw di namax namaxee ka tal-tal yi di dal ci kaw nit ñi. Loolu yëpp tamit war nañ koo waxtaanee. Chauffeur bu baax dëgg du daw ba ci yàgg di jayaxu di dal ci kawi garab ak saaraan. Ah waaye sama xol bi jeex na tàkk rek. Lii bàjjal xuja faaw nu def ci ay tegtal ki jàmmoo. Serigne Abdou Salam Sarr indi ci aw tegtal ko jàmmoo. Bàjjal xuja nga waxtaan ci ño sama gars yi, ñoom Aliou Sow Diaw, ñoom ñëpp rek, gars yi ku ci nekk ci ñoom rek wax ci li nga ci xam, ndax kat lii moom yéeme na te doy waar. Maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ak ko mën a doon ma tudd sa tur. Xaadim Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xarit, borom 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 Touba, macha Allah. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la kontaane, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi aw xel nag saa su nekk rek itam di nu topp. Ayca, revue de presse bi dañuy daal di lim rek ñëpp ñi nga xamante ne rek teewlu nañ ñu. Borom baax nga dëgg, Fall Damel, revue de presse nangam nangam. Ami Jaabaay, sama yaay Ami Jaabaay, madame Sagna moom moo ko xamle, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Anta Badiane itam ñu nuyu ko bu baax a baax. Assane Faye ñu béggee ko bu baax a baax. Laat Diop maa ngi koy béggee. El Hadj Sakho di bëggee Issa Dangoura bi Mbamba Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Karim Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, mi ngi may teewlu, macha Allah. Binta Sarr nee na ma tu es le meilleur. Mamadou Lamine Ndiaye itam, Modou Lay Bey 1 ak 2, sama xarit Baye Modou Yadd maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maam Marie Faye maa ngi koy biggi bu baax a baax. Maam Amari sama xarit la, maam Amari sama xarit la. Fay Biram Penda Wagan Keba Dia maa ngi koy biggee. El Hadji Ba maa ngi biggee. Ndiaga Wade di biggee. Abdou Kane maa ngi biggi bu baax a baax. Pulo sama nit la. Serge Diorne maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di biggee Ndumbetin Jibi Baax maa ngi koy biggee. Ndumbetin namm nañ la bu baax a baax. Astop Diop maa ngi koy biggee, di biggee ma biggee gi sama xarit la. Matar Mbay sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Ah mi waltimi a jaaraama Fall Damel, Mamadou Touré ko wax si da ngaa ne ni dégguma pulaar, dégg naa li nga làkk de. Mi waltimi a jaaraama Fall Damel, dégg naa ko de. Ana ayre lowo, ah ay ayre laawo, ana ñu mbaa yéen a ngi ci jàmm jara, bëgg naa leen. Ami ñi ngi maa ngi koy bigg bu baax a baax. Modou Lay bii di bëggee Abdou Karim Ndaw, di bëggee bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop itam maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Comment va-t-il monsieur Fall Damel? Michel Tine maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Comment vas-tu?
Ah, kontaan naa ci yow Fall, yaa mën a de bilaay. Fall yaa mën de bilaay. Kii Daam Seen la, Daam Seen. Dama xamul ndax waykat la wala ban Daam Seen la, waaye maa ngi koy biggi bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Modou Lay bi 1 ak 2, Sam Saliou, maa ngi bëggee Cheikh Wade itam, Daam Kunta, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Maodo Kane, di bëggee Mamadou Sow Diaw, sama xarit la. Kooku mooy borom waajur, borom fi nga xamante ni moom moo di également fi nga xamante ni moom moo di Thiénaba. Mais nee na nag waa waajur, population bi, Mamadou Sow Diaw moo ko wax, nee na population bi li ñu soxla mooy ay dóor daan, ndax élèves yi bu nu wàccee ci lycée bi, bu nuy ñibbi ndeysaan ci tali bi, nee na yaram wi sax day daw bu leen gisee, ak itam bala ñoo jàngi jéggi gi day jéggeek yooyu. Donc soxla nañ fa dóor daan, ndax daanaka rek lu at mu jot rek daanaka dinañ am lu mu dee dee ñaari accident foofa. Donc kon soxla nañ fa ay dóor daan ca dëgg-dëgg, soxla la boo xamante ni waa waajur am nañu ko. Donc Mamadou Sow Diaw moo ko daal di wax rek. Kon waa waajur, dimbali leen gaañi ci dóor daan yi. Kon léegi commentaire rek, lépp lu waay soxla sab dëkk rek da nga koy commenté. Waa waajur ñoom commentaire nañ, nee nañu ay dóor daan la ñu soxla ci seenub dëkk. Donc ndax nee nañ booy dugg waajur virage la, booy génn waajur virage la. Waajur mi ngi nekk ci li nga xamante ne moo di département bu Gossas, aw commune la. Ku ñuy wax Diago Ngom mooy maire ba, honorable député Ndeye Dia fa la dëkk. Ayca, bëgg naa leen bu baax a baax. Oumar Diallo, maa ngi bëggee Sam Seck, di bëggee Mamadou Baye Diagne, di bëggee Mamadou Medoune Ndiaye sama xarit. Bëggee naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf.